Kodou Mara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu naan ko lambi simple, jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woo ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes, làmb kese ngay dund.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñu mbokk internet, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi ci alxames mu tombeek 30 juin 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen dem déglu te seetaan li yëglekaay di ñu dikkaat. Jeudi 30 juin 2022, dañuy ñëw ak ci yëglikaay. Yëglikaay tey dañuy xëy doore ko yëglikaay bi nga xam ne nii moom moo di Les Arènes. Les Arènes nag tey la xëy gën caa fës, bokk na ci la nga xam ne nii moo di remise de drapeau bi nga xam ne démb doon nañ ko def fa nga xam ne nii moo di ca Yoff. Remise de drapeau ba nag mooy drapeau bi nga xam ne moom lañ tudde Modou Lo dimanche, muy lambi simple joo xam ne ni daal 3 millions lañ teg tudde drapeau ba Modou Lo. Démb nag mu mel ni ki nag groupe Les Arènes àndoon ak Abou Ndour ak Biram Ñing ak ñoom ñëpp daal demoon nañu ànd ak roi des arènes defal ko remise de drapeau. Kon combat ba moom ku yebu xaar wala boog lamb ja ku yebu xaar ko dimanche lay doon. Moo tax nag Modou wax na ak ña koy supporter wala ña ko bëgg, ne na daal képp koo xam ne soppeem nga wala sax nga bokk ci lamb ci boppam, Modou ne na bàyyiwul kenn, mu ngay woo dimanche ñëpp, maanaam ñu ñëw jàpp ci mbir moomu, ndax daa jàpp ne Les Arènes liggéey bi ñu def mucc na ay tamit, te lamb kese kese la ñuy def. Loolu du sama ay wax, waxi Modou Lo la. Kon moo tax mu jàpp ne maanaam mbir moomu ñépp a ci war a ñëw jàpp si. Bu ñu fa jógee ba tey wala boog dañuy des Les Arènes ba tey, ñëw na ci combat boo xam ne tamit dimanche jooju day am ca Iba ca arène nationale, war a dox ci diggante Kéwél ak Tidiane Faye. Yëglikaay bi nag daa xëy tey dikkal ñu ci Kéwél ak taxawaay ba nga xam ne moom la am ci làmb ji. Boo bëggee dégg-dëgg ci wàllum palmarès moom, mook Tidiane Faye xaw nañ ko soroylal lool, ndax boo bëggee dégg-dëgg Tidiane la mu bëri ci ay combat bëri na lool, mën nañ koo xayma ci 28 combat boo bëggee dégg-dëgg moom Tidiane Faye, ak itam ay défaite yoo xam ne am na ko mu toll ci 10 défaites. 28 combats yi nag 18 victoire la ca am. Bu dee Kéwél moom 18 combats la jot a jongante, am ca lu toll ci 12 victoire, 5 défaites ak benn match nul. Moo tax nag yëglikaay ba xëy tey dikkaat di ñu fàttali mbir mu mel ni ki noonu ci ñaari adversaires yi nga xam ne war nañoo bëre. Bu nu continuer ba tey des ci Les Arènes tamit, xëy na di ñu dikkal ci ki nga xam ne nii moo di Boy Niang numéro 2 di doomi dégol. Boy Niang nag boo bëggee dégg dëgg, yëglikaay bi daal daa xëy di xam le ne daal Boy Niang ginnaaw bi ñu ko joxee Sa Thiès mu wane fa boppam def falu añ ba mu ca jógee ñu koy booleeg VIP, daa mel ni fi mu nekk nii jàll foofa dem ca VIP ya daal ngir daan leen mooy ay jafe-jafeem, ndax digganteem ak Lac de Guiers daa ñàkk, Tapha Tine ñëw mu ñàkk. Moo tax yëglikaay bi jàpp ne fi mu jëmaat nii mook Balla Gaye numéro 2 moom mooy combat boo xam ne combat addinaam la. Les Arènes moo xëy ñëw dikkal ñu ci lu mel ni ki noonu. Bu nu jógee Les Arènes dañuy dem fi nga xam ne nii moo di sunu làmb. Sunu làmb moom la mu xëy indil ñu ko wala ñu xëy fës ci xëtam mu njëkk moo di ki nga xam ne moo di Franc Sokh, Ada Fass ba ci Coly Faye numéro 2. Yëglikaay bi nag la mu xëy samp daal ne na boo bëggee dégg-dëgg làmb ji fi mu nekk ni moom ngelaw lu bees teq moo fi upp, ndax nag ay xale yoo xam ne nii maanaam du ñu ay VIP wala boog des loon wooye ay VIP te arène nationale fi mu nekk nii ñoo ko yëngal. Yëglikaay bi ne na combat ba ci jëkkoon moo doon Soq ak ki nga xam ne moo de Franc, keroog nañ def arène nationale ci mbooloo kenn mësu ko koo def, arène ba fees dell. Ñu ne déet ne waaye dimanche ji dillu si Ada Fass ak Coly Faye ñëw jaaraat fa def lu mel ni ki noonu. Moo tax nag yëglikaay bi jàpp ne ñi ñuy tudde ay VIP moom boo bëggee dégg-dëgg léegi second rôle la ñuy suyee wala boog ñu ngi ca plan yu suufa ya. Xale yi daal ñu ngi bëgg a nangu seen place. Loolu nag du sama ay wax, waxi yëglikaay bi di sunu làmb la. Mu mel ne ki nag VIP yooya am na ci combat boo xam ne le 7 août lay am, war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Yëglikaay bi nag ne Gris Bordeaux fi mu nekk ni xel ma la ca nekk mooy daan Balla ngir nag jéem a yóotu ji Modou Lo wala Ama Baldé. Du sama ay wax, yëglikaay ba moo xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Soose moom di ab coach su nekk fa nga xam ne moo di ci écurie Fass Ndakaaru, di ko jege Ada Fass, nga ne Ada Fass daal fi mu nekk ni ginnaaw li mu wane bëri ki dem soose ma ko jege daal nga ne soo Bëggee dégg dëgg, Aada fi mu nekk nii li ko dese moo di Zarko wala Zos. Ne na ñaar ñii daal nañ ko ci tànnal kenn ku ci ñëw mu jël. Keneen koo xam ne nii moom bés ba nga xam ne Franc Soq ca lañ doon bëre, mu bëre spécial ba muy Baba Jaxal te ñàkk ndax daa mbëkke woon la ko arbitre ba wax, maanaam ba ay supporteram damm fa ay sièges yu bari. Mbir ma nag daa mel ni ba mu wàccee taal ca kawam neexut lool, ndax yëglikaay bi ne na Aada ki nga xam ne nii moo di Baba Jaxal aj nañ ko atum Yàlla moo xam ne daal CNG bi aj na ko ko. Ka jiite CNG ba ma tey moo nekk ci Record, Assane Waalo Gueye seq nag moom waxtaan wu yaatoo yaatu, moom mi nga xam ne nii moo di Bira Sène. Bira nag moom la mu xëy di ko wax leer na ci blessure yi nga xam ne jàpp na ne mbër yi dañ koy faral di def bu seen combat di sa ay ñetti fan ak ñaar ñu ñëw daal ne dañoo blessé, te daa jàpp ne mbir moomu ay caaxaan kese ak i tappale moo ko lal, mais leneen lalu ko, ndax daa jàpp ne loolu du yëf yu tegu ci yoon, te itam nag jubut, te itam nag jàpp ne des na ci jóg lijjanti ko ba mu lijjantiku. Mbirum VAR ma tamit wax na ci, ne na làmb yàgg na ak VAR, xanaa kay avec frappe bi moo ci desagu, waaye bu dee làmbi simple ji moom ne na VAR ba moom ku ne xam na ne mu nga cay am, ndax saa yu ñu la daanee nu la neexul ca saasa ngay daal di dugal sa ab recours, daal di recours, buñ la attee nu la neexul, bu fekkente ne yaa am dëgg ñu dox la jox la ko, boo amee la nga xam ne nii nag boo nekk ci safaan nga tamit nga jaare fa ñàkk. Mel ni ki tey daal Bira Sène moom waxtaanam yaatu na lool lool diggante ma ki nga xam ne nii moom moo di Assane Waalo Guèye. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglekaay tey fi ñu xëy génnal ñu, moo xam les arènes tey fa lañ ko njëkkee ñëw sunu lamb ak Record. Waaye balaa may sori damay bàyyi Abu mu nuyu ak ñi ñu suivre. Ginnaaw bu ma ko nuyoo, Abu, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sëñ Babacar, di la nuyu, di nuyu njaboot yëpp, di nuyu mbokku internet yi ñuy suivre.
Am na solo. Les arènes lañ ko doore tey. Yëglikaay bi tey li mu xëy indil ñu ko moo di Modou Lo mi nga xam ne dañ ko tudde làmb le 3, groupe les arènes def ko. Démb ñu demoon defal ko remise de drapeau fa nga xam ne moo di këru kilifaam di waajuram di Biram Ñëng. Modou nag mu mel ni def na fa déclaration bu am am solo, jëmale ko ci ay soppeem, jëmale ko tamit ci askanu làmb yépp. Waaye tamit wax na itam ni mu gisee làmb ji fan yi, rawatina mbapat mi.
Dëgg la, sëñ Babacar, mu nekk vidéo sax la en même temps bu am solo. Démb lañ fa dem, donc effectivement, donc jox ko drapeau bi moom. Moom nag lancé na appel. Moom képp, parce que gis nañ aussi à travers moom axlu làmb yëpp la ñu honoré. Donc moom it ñëpp ñoo xam ne mën na leen woo. Muy ay grand, ay magam, ñoom Tyson, Baboy, Yékini, ba si ay naataangoom ñëpp. Na leen jëm invité ñu ñëw. Woo na aussi ay supporters am, ñoom Xarañ sans frontière, tout le monde. Woo na daal, jox na ñëpp rendez-vous. Noo ko naka ngay dugg see nga ko laaj. Mu ne ni ñuy dugg see si làmb laay dugg see. Gëm naa daal le 3 Modou Lo bu ñu gëj a gis dinañ ko gis incha Allah, mu fecc ba mu neex bàkku incha Allah.
Am na solo. Xam nga man daf maa yab, moo tax ma yab ko. Moom fu ma fekk rek daf may faral di teg ay fitna quoi, moo tax des fois ma di ko mbalak, mais lu am solo la ah. Di loo xam ne tamit macha Allah, comme ni ñu koy waxee rek. Waaw, làmb yëpp lañ ko defal, ndax boo jëlee drapeau delloo ko roi des arènes, axlu làmb yëpp nga ko defal. Kon Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génn ci ak jàmm tamit. Ba tey bu ñu continuer les arènes, dikkal nga ñu ci kéwél. Mu mel ni moom itam, ah, diggante ak Tidiane Faye, diggante ba boo leen xoolee ci ay combat sore na de.
Waaw.
Ndax bu Tidiane amee 28 combat, am ca 18 victoire ak 10 défaites.
Waaw.
Waaw. Kéwél moom am 18 combat.
Waaw. 12 victoire, 5 défaites ak benn Waaw.
match nul. Waaw.
Donc mu nekk loo xam ne différence bi xaw na bëri. Donc différence yi seen ñoom ñaar lu leen wutale dafa xaw bëri ci wàllu âge déjà. Ku ne xam na ne bokkuñu âge.
Déedéet.
Ci wàllu combat tamit, ku la ëppale 10 combat, sëñ Babacar, kooku xam nga ne kon xaw na la rawee lu bëri ci wàllu kii. Donc âge bi yooyu nga xam ne kon différence bi xaw na bëri. Waaye teewul gis nañ li nga xam ne Tidiane Faye loolu la wone contre Alioune Seye Junior. Mu ne koo xam ne màggetum golo lu màgget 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 mën na des ay ngelaju. Te ñun dañoo jàpp ne Tidiane Faye mu ngi des ay ngelaju ba léegi. Donc mu nekk combat boo xam ne kéwél kenn du ko waxti, am na doole, mën na bëre, am na fit, xam na li mu bëgg a def. Waaye daal na def attention, combat la daal boo xam ne bu danger lay doon si moom kéwél, waaw.
Waaw, kon loolu am na solo. Ba tey les arènes diggal nañu ci Boy Niang numéro 2 bi nga xam ne bañ ko joxee Sa Thiès wane na fa boppam. Waaye ba mu fa jógee nag ñu dugal ko ci VIP. Mu laaleeg Lac de Guiers 2, laaleeg Tapha Tine, daa mel ni ba tey daal mënagul a percer pour génn foofu. Moo tax nag mu jëm ci combat boo xam ne daal mooy combat àddinaam digganteem ak Balla.
Sànni tàccoob lay xaw a doon, parce que boo xoolee dafa daan Baye Mandione, teg ci Garga Mbossé, teg ci Guy gi, teg ci Sa Thiès, ñu ne gongo. Ñu ne léegi det na, waaye léegi moom Boy Niang 2 ak loo mën a dégg.
Waaw, dugg na.
Ak dugg na effectivement, dugg boobu mu dugg moo taxoon ñu jox ko Lac de Guiers 2. Ku ne gis na la fa xew, dëgg la nag, double di kii disqualification lañ joxoon sur le terrain, mais bi Lac 2 introduire recours, dañ ne ko moo daan. Boobu xaw na tane, waaye nag li mu wane contre Tapha Tine xaw na yéeme. Parce que bëriwul keroog, bon, bëriwul, xeexul, bu gis nga niñ ko daane yooyu. Donc mu am beneen troisième combat contre Balla Gaye 2. Ñu ne nag léegi comme am na ñaari chance yu ñu ko may ci VIP, mu dem ci une troisième chance.
Bu ci wanewul boppam moom dafay obligé ñëwaat bëreeg xale yi nekk ci di yóotu mag ñi. Bëre wanewaat fa boppam soog a mën a yéegaat. Donc dafay daan Balla Gaye 2 toogaat ci cour des grands, wala mu ñàkk Balla Gaye 2 daan ko, mu obligé jox loxo.
Wàccaat ci suuf.
Wàccaat suuf soog a balaa moo yéegaat, incha Allah.
Waaw, am na solo. Ba kon loolu leer na nañ. Buñ fa jógee dañuy ñëw sunu làmb. Mu mel ni ki tey ñoom tamit xëy nañ am benn seetlu bu ñu def ci arène nationale wala boog làmb ji sax fi mu nekk nii. Mu mel ni air bu bees moo ciy upp de.
Waaw.
Parce que Franc soq nañ def arène nationale. Ñu dit ne way Coly Faye Ada Fass ñëw dolli ko. Ah, mu mel ni yëglikaay bi daa jàpp ne ñi ñuy tudde ay VIP moom, ñu ngi léegi ci second plan bi.
Nañu seet, ñu xool seen bopp bu baax. Xam nga loolu Babacar, maag yow wax nañ ko fii bi làmb ji jeexee, Sokh ak Franc. Nee nañ ñëpp, nee nañ Sokh ak Franc li ñu duy si arène nationale mu mësut am.
Non, mësu fa am, c'est la première fois ñu
comme ñoom nag ñoo ko def lu kenn mës a def, même VIP fi bëri yëpp kenn defu ko.
Déedéet.
Ñu dafa jotoon ñu gën leen a bàyyi xel. Loolu wax nañ ko fi ci wàllu cachet, ci wàllu lépp. Nga xool tam Ada Fass ak kii, ay xale yu ndaw ñëwaat. Yow démb bi ngay posé question Modou, wax nga ko ne ko dafa am ay naka ay relève yu ñëw ci wàllu xale comme ci wàllu promoteur, parce que ñëpp ay promoteurs yu bees la.
Waaw, yu ñoo leen tëggoon.
Jàmbaar production ak ñoom LP Petit.
Waaw, Petit ak
Donc nga xam ne ñu ay promoteurs yu bees yu ndaw, ay xale yu ndaw yu bees ñoo ñëw di def arène nationale loolu xam ne kenn defu ko. Kon jot na sëñ Babacar ñu xoolaat leen promoteurs yi, xoolaat xale yi bu baax a baax te xam ne ni mag ñi di sonne seen combat la ñuy sonne seen combat. Am nañ mérite daal am yenn cachet yi, sëñ Babacar.
Am na solo, loolu leer na nañ. Gris Bordeaux moom ci VIP la bokk. Yëglikaay bi nee na la 7 août day. Li na ci xel mi mooy bu génnee ci Balla.
Waaw.
Fu mu teg bët ba daal wala xel may njort mooy Modou Lo wala Ama Baldé.
Wala Ama, waaw, mais na génn d'abord si Balla. Ndax xam naa ne moom gumbu talal leneen lu tëbbi pax tëbbi teen.
waaw, xam naa day Am na liggéey bu
Kon jàpp naa ne moom Balla Gaye moom des na mbuubu ak tubéy. Donc bu génnee si Balla nag moom effectivement ñooñu ay adversaire la ñu bokk.
Bien sûr. Soosé coach su la ci Fass Ndakaaru.
Waaw.
Di ko jege Ada Fass tamit moom daal xam le na ne Ada Fass moom fi mu nekk nii, Zarko wala Zos daal ku ci ñëw daal nee na pare na pour Ada.
Ci Ada Fass.
Waaw.
Waaw, gis naa loolu de, waaye yow mii sa bopp gis naa keroog sa interview Lutte TV. Ngay wax digganteem ak Sokh.
Waaw.
Gis naa tamit ñu ne fi su làmb tey digganteem ak Mama Lamine.
Waaw.
Gis naa ne yooyu ay combat la nag yu logique.
Waaw.
Waaye dem jëli xale yi, ay mag ñi nga xam ne presque ay Zos ak yooyu moom. Gis naa ne Ada Fass fi mu toll ci xaleel ak li muy wone. Soq moom nga wax ak ñoom Ak Mama Lamine ay adversaire ba ci yeneen xale yi mu xaw a tollul daal.
Ak Mama Lamine. daal Waaw.
Jël ñoo ñu wonewaat boppam moo gën ngay dem wuti ay ñoo xam ne bu jeexal lañu. Kii tollagul fu muy wutee lu yomb, dafa ne ci yoon war a wone boppam ci ay moromam. Vraiment Sokh ak Mama Lamine gis naa ne ay adversaire lañ, mais ñi tamit Waaw.
Sokh ak Mama. Waaw, ñi tamit ay mbër lañ. Zos xam Dikkaat na, waaye bi mu dikkaatee daa ñàkk.
Waaw, ay mbër lañ. Waaw, dafa
Zarko nag moom retouram da koo marqué ndax deux victoires la def la tegle moom.
Waaw, Zarko nag moom.
Zar moom lu la waaye mën a wax moom.
Pour mu nangoo bëri Dina ma jaaxal lool.
Baaxut ci xale, baaxut ci mag. Waaw, Zar de Waaw.
li mu wone ren. Waaw.
Zar lu leer la def.
Boo nee Ada boo motu ne la na jël mobile de wala na Nandi Fall.
Waaw.
Soo motulee loolu lay wax.
Baba Jaxal aj nañ ko un an ginnaaw li amoon ci arène nationale ba kera ci combat bi nga xam ne ñàkkoon na ko.
Xawul bett nag ñu bëri, sëñ Babacar, boo xoolee li xewoon keroog bi ñu ko daanee, chaise yi ñu doon yàq ak yooyu, CNG donc ni mu ko waxee keroog mooy amatul état d'âme. Donc loolu la woon ci Baba Jaxal, na góorgóorlu rek incha Allah, peut-être mën na dugal nag recours ñaan ñu baal ko ak yooyu.
Waaw, waaye daal nañ xoolaat seen bopp di waxtaan ak seen supporters yi, supporters yi tamit jàppale leen.
Waaw.
Ndax mbër yi lii mooy seen gagne-pain, boo leen ko yàqalee da nga leen di gaañ. Te Baba Jaxal mi daa nekk ci ba daa bokk ci avenir u làmb. Xam nga xale yi fere arène nationale bañ tudd leen.
Waaw.
Moom mii ci la Ndax kera Soq ak Franc la mu fa dugal.
Moom ci la bokk. Dëgg la.
Boo ko génne woon.
Dëgg la.
Di nga gis place bu vide bu baa yaatoo yaatoo, muy xale bu bari mbooloo.
Dëgg la.
Waaw, kon lii nii vraiment gënut daal. Ñi koy supporter nañu xoolaat bu baax a baax taxawaay bi, jàppale ko. Bira Sène ci Record ñëw na tey di wax ci mbirum CNG beeg wala boog blessure yi.
Waaw.
Ci làmb ak ay mbir yu bari daal cité na ko fa.
Waaw.
Bira daal daa mel ni tey waaw waxee na ak dënn de.
Waaw, ni nga ko doon waxee, xaw ma xëy na ndar daajoo xaw ma nag.
Ndar daaju, waaw.
Ndar daajoo record. Tey moom dafa xëy ndar daajoo record moom.
Waaw.
Ñu ngi félicité Assane Waalo, interview la bu am Bu mag a mag, bu rëy rëy ci Bira, président Bira.
solo, waaw.
Def naa gëj na def genre interview yi. Wax a wax ba géex. Donc félicitation Assane Waalo. Wax itam am na solo parce que wax na ci équipe nationale yi ñu war a rajeunir, xoolaat xale yi nga xam ne war nañ seen bopp, dugal leen ci équipe nationale lutte simple la ak lutte olympique la yooyu. Waaye aussi wax na ci blessure yu bëri yi nga xam ne ñëpp a ko gis seen bopp.
Waaw, day répété.
Nee na daal blessure yu bëri yeeg certificat yi xaw na yomb. Nit ki boo jëlee engagement war nga ko mën a respecté. Donc loolu nag xam naa ci loolu mbër yi am blessure yooyu xam naa la lay waxal.
Combat yu bëri yàqu na fi.
Waaw, combat yu bëri yàqu nañ ci wàllu blessure.
Waaw.
Am na solo, am na solo.
Abu looy tàggoo ñu doon suivre ci
Gërëm ñëpp, Sant ñëpp, jox ñëpp di dig daje suba. Waaye itam jox ñëpp dig daje dimanche incha Allah stade Iba Mar Diop, sëñ Babacar.
Waaw, loolu moom defe naa ñëpp yëg nañ ko fi mu nekk nii. Di wax nag 100% Babacar bi samay soppe lañ, samay fans lañ. Ñooñu abu ay doomu séréer lañu. Ñu ngi Sénégal, ñu ngi Europe, ñu ngi États-Unis, ñu ngi fu ne. Ñoom Pape Ndiaye, ñoom Bakary Ba, ñoom Saliou Sarr, ñoom ñëpp. Maa ñoom Pablo mu Cédric Marcelin Ndour. Bu soobee Yàlla sax, xam naa ne balaa dimanche dinaa leen invité ñu ñëw fi ma waxtaan ak ñoom pour dimanche boobu, parce que dañuy dund làmb simple. Te fu mu ne ci àddina bi dañ fay dem.
Lu war a am la, waaw.
Voilà, kon di ñaanal ñëpp jàmm, di balu ñëpp àq rek, di joxe rendez-vous suba incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Di wax la trois nag moom, bu leen ko jaawal te bu ko kenn fàtte. Yàlla nañ ko fekkete tal ko.
Incha Allah, jërëjëf. Merci, merci beaucoup, jërëjëf.